Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala sayyidil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm. Incha Allah ñu ngi fas yéene dalal keneen ci suñu borom yi xam-xam di Cheikh Moussa Cissé, war ñoo waxtaanal li jëm ci wàllu tamxarit. Kon ñu teewlu ko bu baax. Cheikhana, tafaddal.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf, di julli ak di sëlmal ci sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti xewalam ak yërmandeem ak muccam ci moom, defal ko waa këram ak ay soxaabaam ak képp ko topp njubam ba ila yawmi diin. Di nuyu mbokki daara ji, mbokki Daaru Sunna, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mbokki daara ji yëpp, di ci jiital sëñ Mansour mi nga xam ne moo ñu ubbil jataay bi. Comme ni mu ko waxee, jataay bi nga xam ne ci lañu war a fàttaliwante mooy ci wàllu tamxarit, te mooy li ñuy tuddee Ashura. Incha Allah waxtaan wi liñ bëgg wax rek mooy njuumte yi nga xam ne am na ci weer wi ak rawatina ci li ñuy tuddee tamxarit wala Ashura. Dinañ ci wax yenn ci ay njuumte wala ay muxaalafaat wala ay bidaa, waaye itam dinañ mujjee wax ay mbir yi nga xam ne wér na ci weer wi ak itam ci tamxarit gi ci boppam muy Ashura bi, ak sax xew-xew yi nga xam ne wér na ne amoon na ci weer wi. Kon incha Allah loolu lañ bëgg a jéem a indi ci waxtaan wi bismillahi taala. Alhamdulillah, xam naa kon ñu jéem a dugg ci waxtaan wi mubashara, ci jéem a wax yenn ci ay bidaa wala ay axto wala ay muxaalafaat yoo xam ne am na ci weer wii di weeru tamxarit, rawatina bis bii di bisub Ashura. Loola nag ay njuumte wala ay bidaa wala ay muxaalafaat yi am ci weer wi, rawatina ci bisu Ashura, yu bari la. Xam naa pour jéem leen a lim ci benn jotaay sax du yomb, kon dañ ciy lim rek yenn yeneen yi nga xam ne mun naa am tudduñu ko. Bu ñuy tudd yi nga xam ne mooy yi wér ci weer wi ak yi wér ci bis bi, boobaa dina yóbbuwaale nit ki xam ne kon yuñ tuddul ci yi wér rek dafay dugg ci biir yi wérul. Njuumte yi nga xam ne am na ci weer wi, bi ci njëkk mooy ñenn ci nit ñi dañoo jàppee bis bii di bisub Ashura ne mooy fan bi njëkk ci atum jullit ñi. Nga xam ne kon atum jullit ñi mu ngi commencé ci weeru almuharram, dinañ ci ñëw ci kanam. Waaye am na ci nit ñi ñoo xam ne seen njuumte fi mu tàmbalee mooy ñu jàpp ne fan bi njëkk ci at moomu muy bisu Ashura, te mooy bisu fukkeel ci tamxarit. Loolu ci njuumte yi la bokk.
Moo tax léeg-léeg nga gis ci nit ñi ñoo xam ne bu bis boobu ñëwee di bisu Ashura, ñu commencé di ndokkeelante, di wane loo xam ne day wane ne ñoom dañoo jàpp ne at mi tey lay door a tàmbali, te fekk at mi tàmbali woon na keroog ba tam xarit teroo. Bis ba njëkk ci weer wi mooy bis bu njëkk ci année bi. Loolu benn la. Ñaareelu njuumte bi ci côté boobu mooy am na ci nit ñi ñoo xam ne su at mu bees mi teroo dañuy faral di ndokkeelante. Léeg-léeg nga dégg ñuy wax kullu amin wa antum bi xayri ak saaru wax yu mel noonu. Léegi bu fekkee ndokkelante ci at mu bees, loolu mbir la moo xam ne boroom xam-xam yi danañ ci leeral ne bu fekkee nit ki da koy def ci wàllu aada nii rek, boobaa mën naa gën a woyof, waaye nag su ko jàppee ne diine la wala mu saxoo ko, boobaa day dugg ci bidaa. Ànd ak ne saxul benn yoon ci asalafu saalix ne ñoom commencement wu at mos naa ñëw ñu cay ndokkeelante, loolu saxul benn yoon ci ñoom. Li nga xam ne moo sax ci ñoom mooy tabaski ak korite, moom daan nañ ci ndokkeelante di wax taqabbalallahu minna wa minkum ak yu mel noonu. Waaye amma at muy door a tàmbali moom saxul benn yoon ci asalafu saalix ne ñoom daan nañ ci ndokkeelante, te at yi daan na passé di teeru lu bari, premier jour de l'année di jàll lu bari, waaye daawul tax ñi ciy def loolu wala nett li wuñ ko ci ñoom. Beneen bi mooy ci côté boobu lu bari ci nit ñi ndokkelante gi ñuy ndokkelante ci premier jour année bi dañ koo royee ci yéeféer yi, dañ ko royee ci yéeféer yi, ndax ñaar ya ñoom ñooy faral di def noonu ci seen premier jour année bi ñu seen ndokkeelante. Kon ñun soxlawul ñu leen ciy jéem a roy. Te xam nga ñun jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo digal ñu wuutee ak yahuut ak nasaraan, daf ñoo digal ñu wuutee ak yéeféer yi, mu tere ñu ñuy niru nirulu ak ñoom. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, xaaliful yahuda wa nasara, xaaliful majus ak yeneen ahadis yu mel noonu. Ku niru nirulu aw nit ci ñoom nga bokk, wuutee leen ak yahud yi ak nasaraan yi, wuutee leen ak majuus yi, ak di wax ne di ngeen topp la tatabi'anna sanana man kaana qablakum, di ngeen topp yoonu ñi leen jiitu woon chibre ak chibre, ba sax bu ñu duggoon ci paxu mbëtt ngeen dugg ci. Ñu ne ko ñan ngay wax, xanaa di yahud yi ak nasaraan yi? Mu ne ñan laay wax ñu dul ñoom. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam moom dafa bokk ci ay ndigalam mooy mu digal ñu wuutee ak yahud yi ak nasaraan yi, te loolu dafa bokk ci sunuy aslu. Ba tey bokk na ci njuumte yi nga xam ne am na ci côté boobu mooy jàppee premier suuru année bi feet wala sax bisu Ashura bi. Comme nit ñi léeg-léeg am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne premier jour bi ci at mi mooy bisu Ashura, ñu juum foofu. Am na ñoo xam ne loolu dañ koo jàppee feet muy bis boobu, wala sax boog premier jour année bi ñu jàppee ko feet. Te xam nga loolu itam ba tey ci nasaraan yi wala ci yéeféer yi ñoom lañ gisee loolu, ndax ñoom ñooy faral di def premier jour année bi ñu dal di koy jàppee ak feet. Waaye bu dee l'islam asalafu saalih ñoom mos ñoo jàppee premier jour année ne dañ koy def feet. Ñaareel bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam bis bii di bisu Ashura ba tey ñoom mosuñu ko jàppee feet, mosuñu ko jàppee feet. Bal yahuud yi ñoom ñoo ko jàppee woon feet, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw wutee ak ñoom ci feet googu. Ci hadisu Abi Musa al Ashari daf ne kaana yawmu Ashura ta'udduhu al yahudu aydan, fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa suumuhu antum. Nee na bisu Ashura yahuud yi dañ ko daan feet, dañ ko jàppee woon feet. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñu woor leen ko yéen, woor leen ko yéen. Ci riwaaya Muslim mu ne kaana yawmu Ashura tu'azzimuhu al yahudu tattaxisuhu aydan. Mu ne bisu Ashura yahuud yi dañ ko doon màggal ba pare jàppee ko feet. Alxaafis Ibnu Xajar ci Fathul Baari bi muy sharh xadis day wane ne Mu ne fa zahiruhu anna al baaxisa ala al amri bi sawmihi mahabbatu muxaalafati yahudi. Mu ne li feeñ ci hadis bi day wane ne li yebal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mu digle ñi woor bisub Ashura mooy bëgg a wutee ak yahudi, ndax Abu Musa daf ne yahudi ñoo ko doon def feet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yéen woor leen ko yéen. Mu ne doonte la ci hadisu Ibnu Abbas wane na ne yahudi ñoom itam daan nañ ko woor, wane na ne yahudi daan nañ ko woor. Mu waxaat moom Ibnu Hajar mu ne xadis boobu di xadis Ibnu Abbas bi yadullu ala anna al baa'isa ala siyaamihi muwaafaqatuhum ala sababi wa huwa shukrullahi taala ala najaati Musa, lakin la yalzamu min taazimihim lahu wa i'tiqaadihim bi annahu iidun. Mu ne xadis Ibnu Abbas bi dafay tegtale ne li yebal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mu woor bésub Ashura ak digle ñu woor ko mooy dafa dëppoo ak yahuud yi ci sabab bi tax ñu koy woor, te nee na mooy sant borom bi tabaraka wa taala ci musal gi musal Musa alayhi salaatu wasalaam. Mu ne waaye loolu tegtalewul benn yoon ne dafay màggal yahuud yi wala sax mu fas wala ñu fas ne bis boobu eid la. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam mosu ñuy fas ci bisub tamxarit muy Ashura eid feet, kazalika itam bisub première année bi itam mosuñu koy jàppee ab eid. Mu bokk ba tey ci njuumte yooyu wala ci bidaa yi ak muxaalafaat yi, muy bidaa boo xam ne benn ci ñaari kuréel yi moo ko def, te mooy kuréelu rafida, mooy bidaatul xuzni, bidaab njàqare, nga xam ne weer wi di almuharram bu ñëwee dañ ci wane aw tiis, wane ci ak njàqare, di ci jooy, di ci def ay jëf yoo xam ne dafay firndeel seenu tiis googu ak seen njàqare googu. Yàlla subhanahu wa taala dafa dogal bis bii di bisub Ashura ci la saxaabi bii di Alxuseyn ibn Ali radiyallahu anhuma shahidoon, Yàlla wërsëgal ko ci ak shahada, te shahada bokk ci li nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf ci yëgati wàccuwaayu ñi nga xam ne defal na leen ko, di ci yëgati seen daraja. Kon moom Alxuseynu radiyallahu anhu shahada boobu la am ci bis boobu. Waaye nag ak faatuum dafa nekk fitna, comme ni ko Cheikh Islam Ibn Taymiya rahimahullah di wax ne dafa jur fitna gu rëy ci diggante jullit ñi, dal dafay sos nag ñaari bidaa. Benn bidaa bi mooy bidaatul xuzni, mooy bidaa feeñal ay njàqare ak di yuux, di dóor seen bopp, di jooy ak di créer sax ay woy yoo xam ne dañ koy def ay marsiya ak yeneen yu dul yooyu. Cheikh Islam nee na ak yuñ ci dolli sax dem bay ŋàññi ay nit ñoo xam ne seen yoon nekkul ci, dugal ci koo xam ne bàkkaaram nekkul ci rey gu ñu rey Ousseynou. Ndax léeg-léeg heure bii bu jotee booy déglu yenn ci ñi nga xam ne dañuy wax ci wàllu ay xisa, léeg-léeg bu ñuy nettali histoire Karbala da ngay dégg ñu ci dugal ñoo xam ne ñoom seen yoon newu ci. Léeg-léeg ci yenn saxaaba yi, rawatina ku mel ni Abu Sufyaan nga xam ne moom loolu yoonam newu ci, waaye da ngay gis léeg-léeg ñenn ñi dañ ko ci dugal, ku mel ni Muawiya ibn Abi Sufyaan ak ñeneen ñu leen ci dugal, te ñooñu mën naa am ñoom defuñ ci benn bàkkaar. Mu ne itam moom Cheikh Islam mooy wax, mu ne ba tey ñu mujj di ŋàññi asaabiquuna awwaluuna, ña nga xam ne ñoo jiitu woon ci lislaam, waaye itam di toxal ay xibaar yoo xam ne yépp ay neen la, ay wax lu dul dëgg la, ay fen la. Te nee na loolu lépp la ci seen jubluwaay, ñoom ñooy def loolu mooy ubbi buntu fitna ci biir xeetu lislaam. Kon ñoom ñi nga xam ne ñooy rafida, ñoom dañ caa créer bidaa bu nga xam ne mooy ak tiitaange ak njaaxare, feeñal seen tiis ci bis yooyu ak ci weer wi, ñoom moom la ñuy def. Ñenn ci ñoom su weer wi teroo di weeru tamxarit, dañuy bale seeni kër ba mu set, dal di koy raxas, dal di wut ay ñam nag teg ko ci kër gi, di ci jàng fatihatul kitab ak commencement wu suratul Baqara ak suratul kafirun Ak al ixlaas ak falaq ak naas. Bu paree ñu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dal di ne yoolu ñam boobu dañ koy yéene pour ñi faatu. Su ko defee ñu joxe ko, ñu lekk ko. Ci biir fan yooyu itam bokk na ci seen bidaa yooyu nga xam ne dañ ko ci def di wanal seenu tiis, di feeñal seenu tiis ak seenu njàqare, mooy dañuy tere seeni jigéen ñu taaru, dañuy tere seeni jigéen ñu taaru. Su ko defee lu jëm ci wàllu taar yépp jigéen ñi moom dañ koy wàccee, dañ koy sippi teg ko nale. Kazalika ci weer woowu itam ngir feeñal seen tiis woowu dañ naan duñu lekk yàpp, duñu lekk yàpp, duñ ci wane ab feet boo xam ne dañuy wane ay mbégteeg yu mel noonu. Bal takk ab sëy sax dañ naan duñ ko ci def, duñ ko ci def. Kazalika itam dañ naan bépp sëy boo xam ne ëppagul 2 weer, maanaam sëy buñ takkoon te ëppagul 2 weer, ñooñu soxna si ak borom këram dañ leen di tere ñu jegewaan, dañ leen tere maanaam ñu sëy, jamono boobu duñu sëy. Ñii ci bëri itam di dóor seen dënn ak di xotti seeni poos ak di feeñal rëbb Muawiya ibn Abi Sufyaan radiyallahu anhuma ak gaay yi nga xam ne ñoom la àndaloon. Kazalika di rëbb Yasiid ak itam di rëbb sax yeneen saxaaba yi des. Kon yooyu yenn la ci ay bidaa yi nga xam ne danañ koy def. Bokk na ci njuumte yooyu wala bidaa boobu nga xam ne rafida danañ koy def di wane seenu tiis ak seen njàqare ci bésub tamxarit wala ci weer wi, mooy danañuy def ci weer wi benn bàmmeel boo xam ne dañ koy defar ci bant, defar ko ay couleur, su ko defee tuddee ko Darixul Xuseyn wala ñu tuddee ko Karbala. Bu ko defee dañ ciy def ñaari bàmmeel di ko tuddee at ta'ziya, nga xam ne ak njaal lañ koy tuddee. Ñu dajale fa itam ay xale yoo xam ne dañuy sol ay yiri yu rose wala yiri yu verte, ñuy tuddee xale yooyu fuqaraul Xuseyn. Bokk na ba tey ci li ñuy def ci weer woowu mooy fukki fan yi njëkk dañuy taal ab safara boo xam ne ay nit dañ koy jéggi di ko tëb. Ñu am itam ay xale yoo xam ne dañuy yuuxu di wër ci mbedd yi di yuuxu naan yaa Xuseynu yaa Xuseynu. Dañuy wax itam ne at yooyu wala weer woowu ku ci juddu da ngaa ay gaaf, weer woowu ku ci juddu da ngaa ay gaaf. Su bisub Ashura jotee itam danañuy faral di togg ay ñam yoo xam ne spécial la, génnee ko yóbbu ko ci dëkk yi, moo xam dëkku ville yi wala dëkku kaw yi, ak ay place yoo xam ne spécial la yoo xam ne ñoom dañ koy tuddee Karbala. Buñ demee foofu itam dañu nekk di wër lu ñu defar tuddee ko bàmmeelu Xuseynu. Su ko defee ñu fay naan dañuy barkeelu di tëgg ay ndënd ak di dóor ay tabala, ak buñ demee ba jant bi fenk, jant bi sonak, ñu dal di sul bàmmeel boobu nga xam ne moom la ñu defaroonu, dal di jël ndox ma dal di koy sànni tuur ko, wala boog sànni kon yeñu kii woon ca ndox ma, benn ñu suul ko wala ñu sànni ko ca ndox ma. Suñu paree delluwaat seeni kër, delluwaat seeni kër. Kon yooyu yenn la ci ay mbir yoo xam ne danañ koy def. Kadaalika léeg-léeg ñi seetaan télé bi gis nañ leen li ñuy def, di dóor seen bopp, di gaañ seen bopp, jàpp ne bis boobu dañoo war a feeñal seen solidarité ak Xuseyn radiyallahu anhu ngir nekk ci ab dëj. Loolu nag nekk loo xam ne dafa wutee ak lislaam, loolu nekk loo xam ne dafa wutee ak lislaam, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom li ñu jàngal mooy bu ñu musiba dalee ñu muñ, sàkku ci ngërëmu borom bi tabaraka wa taala. Borom bi daf ne wa bashiri sabirin alladina ida asabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bégaleel woy muñ yi nga xam ne su leen musiba dalee ñoom ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ñu ne ñu ana bariun min as-saaliqa wal xaaliqa wa shaaqa, man dëñ naa ci képp koo xam ne dafay yuuxu di yuuxu ay baat ci bu faatulee, wala muy wat ak kawaram. Bu njëkk jaahiliya dañ ko daan def jigéen ñi ñu wat seen kawar, wala muy xar ay yéreem. Waxaat ne laysa minna man darabal xuduuda wa shaqal jiyóob, bokkul ci ñun koo xam ne bu ko musiba dalee dafay xotti ay yéreem, di xotti ay poosam, di dóor ay lexam wala di dóor sax xar kanamam.
Ak yeneen yu mel noonu, di wax ne itam képp ku yooxu ab niiw ëllëg yowmal xiyaam dañ koy solal yére yoo xam ne bettax la. Kon loola ci boppam dafa xaraam nit ki di ko def ci ab néew bu bees teq, rawatina nag koo xam ne danga naan chaque at nga koy répété. Te bu fekkee ne ab musiba moo xam ne dal na jullit ñi ci faatug nit, la ca gën a rëy mooy faatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dëgg la, faatu Useynu dañ koo tooñ, am musiba la, waaye nag faatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li gën a rëy. Anas ibn Malik radiyallahu anhu da doon wax ne Madina bis bu ko gën a neex, gën koy leer ci bis bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dugg, nee na amuñu ko, waaye nag bis ba mu fa génnee mooy bis bi gën a tiis, gën a nekk bis bu naqari ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ci hadis doon wax ne kenn ci yéen su ko musiba dalee na fàttaliku sama musiba mi. Kon musibaam mi nga xam ne mooy faatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu defe naa bu fekkoon ne dañuy dëjal nit mu nekk lu sax wala sax at ñu koy répété, konoon loolu moo war a nekk lu ñuy fàttaliku. Beneen bi mooy Xuseyn ku baax la, waaye bàyyee moo ko gën, bàyyee moo ko gën mooy Ali ibn Abi Talib, te moom itam dañ koo rey. Te ñoom nekkul ne bu Ali bis bi Ali faatu woon dañ koy naxarlu wala ñu koy dëjal comme ni ñuy def Ousseynou bi. Kon loolu day wane na rek ne am na yeneen mbir yu làqu ci ginnaaw yoo xam ne dañ caa làqu di bëgg nax ay nit. Ndax xam nga ne Chia bi ñëwee ci ahlul bayti dañoo am ñuñ ca tànn, am ñuñ ca génnee. Maanaam ñoom ahlul bayti, waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom waa kër Ali yi dong lañ jël, génnee ci ñeneen ñëpp, génnee ay soxnaam, waaye génnee sax ñeneen ñi alul Abbas ak ñeneen ñëpp ñu génnee leen. Léegi boo ñëwee ci waa kër Ali radiyallahu anhu, doomi Fatima yi lañ ci jëlaat, doomi Fatima yi. Boo ñëwee ci biir doomi Fatima yi itam Alxasan ak Xuseynu lañ ci jëlaat. Waaye boo ñëwee ci doomi Xasan yi dañ leen a bàyyi, jël doomi Useynu yi. Doomi Useynu yi itam jëluñ ñëpp, mais dafa am ñu ci jël. Kon loolu yëpp dafa am lu muy wane, mooy soxna Xuseynu si nga xam ne moom la takkee woon Faris, kooku lañ jël ay doomam, ñoom ñëpp seen aima yi ci ñooñu la bàyyee ko. Kon loolu rek am na lu muy junj ne ñii moo leen yitteel, waaye mbuboo gi ñu mbuboo waa kër Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu yitteelu leen. Kon loola ñu cay def ci wàllu di ci def ay mbir yoo xam ne ay bidaa la, di wane ne bis boobu bu ñëwee dañuy wane aw tiis, dañuy wane ak njaaxare, dañuy wane ay naxar ngir solidarité ko ak Ali. Loola benn la ci bidaa yi, comme ni ko Cheikh Islam Ibn Taymiyya di waxee ne nit ña dañ caa sos ñaari bidaa. Benn bidaa bi mooy bidaatul xuzni, mu nekk moom itam loo xam ne ab bidaa la, nekk lu ñaaw, nekk lu bon. Mu am beneen bidaa boo xam ne dafa jàkkaarloo ak bële, muy bidaatul farax, bidaa mbégte. Comme ni ko Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah di waxee ne ñaari bidaa moo am. Benn bi mooy chiites yi, rafida. Day waxaat feneen moom Cheikh Islam mu ne Kuufa dafa amoon ñaari groupe. Nee na benn groupe bi mooy rafida, ñoom dañoo ñëwoon di fayul Useynu radiyallahu anhu, te ka jiitu ca ñooñu mooy Maxtaar ibn Abi Ubayd as-Saqafi. Maxtaar ibn Ubayd as-Saqafi nee na kooku moo ci jiitu. Waaye mu am ñeneen nit ñoo xam ne ñoom ay nawaasib lañ, mooy dañoo bañ a Ali ak ay doomam, te ñooñu mooy, wala boog ñi ci jiitu mooy xawaarij, mooy xawaarij yi. Moom Cheikh Islam mu ne bokk na ci ñooñu ba tey Alxajjaaj ibn Yusuf as-Saqafi. Léegi nag ñooñu ñoo ñëw pour contrecarrer li rafida yi di def, ñoom itam ñu dal di sos ay feet, jàpp ne bis bi bu ñëwee dañuy feeñal seeni mbégte, feeñal ci seen kontaante ngir contrecarrer lële. Moom Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah mu ne bu mu ci ñaari mbir yi ak ci ak parparloo la tegee, te bidaa la, te wa kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa ak cànkute la. Bu mu ci ñaari mbir yi rek bidaa la, te bépp bidaa ak cànkute la. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom dañoo ñëw indi pour contourner le def bis bi mu doon feet, ñooñ nag jeexintal nañ ci ay nit sax ñoo xam ne ci dañ ni ci ahlu sunna la ñuy askanoo, bu ñu waxee ahlu sunna bi sifatin amma. Ibnul Jawzi rahimahullah dafay wax ci al mawduaat mu ne baabun fi zikri ashura qad tamadhaba qawmun min aljuhaali bi madhabi ahli sunna fa qadadu qayda rafida Fa qasadu xayda rafida fa wada'u ahaditha fi fadli ashura wa nahnu baraa'un min al fariqayni. Mu ne bunt bi nga xam ne ci lay tudd mbirum Ashura, mu ne dafa am aw nit ñoo xam ne dañoo ngiroo ngirum ahlu sunna. Mu ne aw nit ñu réer lañ nag, ñu bëgg merloo rafida yi, ñu fent ay xadis ci ngëneelu Ashura ak di ci def yañ cey def. Mu ne ñun nag bu mu ci ñaari kuréel yi dañ nañ ci yow, bu mu ci ñaari kuréel yi dañ nañ ci yow. Cheikh Islam Ibn Taymiya rahimahullah moom itam mu ne wa qawmun min al mutasannina rawaw wa ruwiyat lahum ahadithu mawdu'a banaw alayha ma ja'aluhu shi'aaran fi hadha al yawm yu'aariduna bihi shi'aara dhalika al qawm fa qaabalu baatilan bi baatilin wa raddu bidaatan bi bidaatin. Mu ne aw nit ñoo xam ne ñoom dañ ne ñoom sunna la ñuy dund. Mu ne ñu nettali ay xadis wala ñu nettali leen ay xadis yoo xam ne dañ koo fent, dañ koo sos. Mu ne ñu tabax ci ay mbir yoo xam ne dañ koy def tuddee ko ay symbole ci bis boobu noonu. Mu ne ngir lan? Ngir opposé ko la nga xam ne moom la yeneen xaw mu doon def muy chiites yi rafida. Ñu ngir opposé loolu ñu dal di fent ay xadis. Mu ne ñu jël ak neen jàkkaarle koog neen, jël bidaa jàkkaarle koog bidaa. Mu ne donte la ñaari kuréel yi nag benn bi ñoo gën a màgg ak yàq, ndax ñoom moom dañuy dimbale ak ceddo, di dimbale ak kéeféer ak yu mel noonu. Waaye itam ñee ñoom itam indi nañ yeneen yoo xam ne bokkuñ ci bis boobu, jàppee ko feet, waaye solo ci sax ay hadis ngir rek yu wane ne dañoo bëgg nit ki di wane am mbégteem ci bis boobu ak di ci togg ay ñam ak yu mel noonu. Ñu sos ci ay hadis yu bari, dinañ dugg ci lenn ci hadis yi nga xam ne moom lañ ci sos. Ñu sos ay hadis yu bari nag ci ngëneelu weer wi di tamxarit, waaye itam ci bis bi di Ashura, ak itam yi wane ne am na ay xew-xew yu ci amoon, waaye am na itam ay mbir yoo xam ne nit ki bu ko ci taxawee da cay am tiyaaba. Yooyu ay ahadis yu bari la. Boo demee ci ku mel ni al imam Shawkaani ci al fawaidul majmua fi al ahadis al mawdua tudd na ci yenn, kazalika Ibnul Jawzi ci al mawdua tudd na ci yenn. Bokk na ci yooyu ñu ne képp koo xam ne dafa woor bis bu mujj ci weeru tabaski boole ko bis bu njëkk ci weeru tamxarit, nga xam ne dafa mottalee at mi woor, commencé at mu bees mi woor, kooku dañ koy jéggal bàkkaaru 50 at. Bokk na ba tey ci at moom ci xadis yi nga xam ne fent nañ ko ci mbir moomu di Ashura, ak di wane ne ñoom dañ caa war a def ay berndeek yu mel noonu, togg ci ay ñam def ko ak feet. Mooy xadis boo xam ne xadis bu gudd la, wala boog lu ñuy tuddee xadis laay wax, lu gudd a gudd, mooy ne Yàlla subhanahu wa taala dafa farataaloon ci banu Israil ñu woor bésub Ashura, mu nekk benn bis ci at mi, te moo nekk bésub Ashura di bisu fukkeel ci tamxarit. Léegi ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne nañ ko woor, bu ko defee ñu yaatal ci njaboot gi, toggal leen ay ñam, yaatalal leen. Ñu ne képp ku def loolu ci bis boobu dana ko def ci mboolem at mi. Ñu ne itam mooy bis bi nga xam ne ci la Yàlla subhanahu wa taala nangu tuub ak Aadama, ci la Yàlla subhanahu wa taala yëgati Idris, comme li mu wax ne wa rafa'naahu makaanan aliyya. Ñu ne ci la Yàlla musaloon Ibrahima ca safara sa, ci la Yàlla génne yonent Yàlla Nuux ca gaal ga, ci la Yàlla wàccee Tawraat ca Muusa, ci la Yàlla jotoo Ismaayil ca kuy ma bañ ko bëggee rendi, ci la Yàlla génne yonent Yàlla Yuusuf ca kaso ga. Mooy bis bi nga xam ne itam ci la Yàlla delloo woon Yaqub ay bëtam, ci la Yàlla wuññiloon Ayoba natt ba ko daloon ca feebar ba, ci la Yàlla génne woon Yunus ca biiru jën wa, ci la Yàlla labaloon Firawna muccal ci Muusa. Ñu ne ci la Yàlla jéggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam ay bàkkaaram yi jiitu ak yi mujj. Mooy bis bi nga xam ne itam ci la Yàlla subhanahu wa taala wàcce woon ak tuub ci nitu Yunus ya ba mu leen nangulee ak tuub. Ñu ne képp koo xam ne woor na bis boobu danañ ko kafaaraal bàkkaaru 40 at, maanaam danañ ko kafaaraal 40 at yoo xam ne ay bàkkaar yu mu doon def danañ ko ko effacer. Ñu ne itam mooy bis bi Yàlla subhanahu wa taala njëkk bind ci àdduna, mooy bisu Ashura.
Waaye taw bi njëkk a wàcc ci kaw suuf itam ci taw boobu, ci bis boobu la wàcc. Yërmande ji njëkk a wàcc ci kaw suuf itam ci bis boobu la wàcc. Wax na ci yeneen yu baree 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 bari ci xadis boobu, ndax wax ju gudd la, wala lu ñu tuddee xadis boobu wax ju gudd la. Waaye xadis boobu Ibnul Jawzi bi mu ko nettalee ba pare da caa teg mu ne haada xadisun la yashukku aaqilun fi wad'ihi. Mu ne xadis bii de képp ko am xel du sikki sàkk ci fent guñ ko fent. Mu ne ki ko fent nag amul sax kers, ndax dafa wax ci biir xadis bi ay wax yoo xam ne mustahil la, mëntu nekk. Mu ne bokk na ci rek mooy mu ne bis bi Yàlla njëkk bind mooy bisu Ashura, te Ashura mooy fukkeelu fan. Mu ne loolu mooy ak ñàkk xamam ak gàtt xelam, ndax fukkeelu fan buñ ko waxee am na juróom-ñeent yu ko jiitu, kon ak yeneen yu baree baree bari. Kon loolu benn la ci li nga xam ne wax nañ ko ci bis bi ci ay xew-xew ne am na ci. Kon loolu al imaamu Shawkaani rahimahullah bi mu indee xadis bi mu ne xadis bi li ci nekk ci waxal lu dul dëgg, waxal ko Yàlla akub yenentum, mu ne li ci nekk mën naa yëngal loxloo nit ki ba ab dërëm di yëngatu. Mu teg ci mu ne yal na Yàlla rëbbu fenkat yi. Mu ne xadis bi mawdu la ci lu dul sikk sàkk. Am na yeneen ahadis yu bari yoo xam ne sos nañ ko ci buntu bi. Léegi nag ahadis yooyu nga xam ne ñii sos nañ ko, loola dem na ba gën a yaatal mbir yi nga xam ne ay nit danañ koy def ci tam xarit, ci jàppee ko feet wala sax créer ci ay jaamu Yàlla ak di ci wax ay ngëneel yu bari. Yooyu bokk na ci li ko gën a yaatal. Bokk na itam ci li ko gën a yaatal muy ay nguur yoo xam ne adopté nañ ko di ko def, loolu dem ba nekk lu yaatu. Bidaa yooyu ak muxaalafaat yooyu nag nekk loo xam ne yaatu na lool ci alamul islaam yi, rawatina ci dëkk yi mel ni sunu dëkk yi. Mu bokk ci yooyu mooy ne bésub Ashura bëgg nañ nit ki di ci siyaare ay boroom xam-xam, wala raay bopp jirim, wala jàng ci junne qul huwallahu ahad, ak teral sak njaboot, berndeel sak njaboot, ak ay jullee ki ñaan yuñ cay def. Bu ñu defee seen feet ba ca bisub juróom-ñeenteel ba, bu ñu xëyee def ay jullee ki ñaan di wax xasbunallahu wa ni'mal wakil, comme ñaan goo nga xam ne moom la ñuy ñaan, muy ñaan ko xaw a gudd tuuti. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne amul ci benn ci ñoom bu sax ci diine, ci alquran, ci sunna, ci jëfu saxaaba yi, amul ci benn bu ci sax. Waaye liñ ci nett li yëpp ay ahadis mawdua la yoo xam ne aw nit ñoo ko fent, comme ni ko boroom xam-xam yi leeralee, Ibnul Jawzi ak Ibnu Taymiya ak ñeneen. Ay nit ñoo ko fent ngir rek bëgg a jàkkaarloo ak chiites yi, ñi nga xam ne ñoom dañoo jël bis boobu jàppee ko naxar di ci def yéen cay def, ñi bëgg a jàmmaarloog ñoom, jàkkaarloog ñoom, ñu dal di jël ak neen bëgg koy fajee ak neen, jël bidaa bëgg koy fajee ak bidaa. Bu mu ci ñaar yooyu yëpp nag am jumte la, wa kullu bidaatin dalaala, te bépp bidaa ak cànkute la. Mu bokk itam ci boo ñëwee ci dëkk yu mel yi ñu nekk, léeg-léeg taalibe yi daan nañ ca liggéey, nga xam ne aaya jooju borom bi naan qul naam wa antum daaxiroon, dañ ko daan bind di ko jaay. Léegi su ko defee ñu wax ne nit ki bu ko lekkee te laalu làmmiñam yi nga xam ne da koy laa boole cere ji wan na ko, bu ko defee moom dina dund ba déwén. Nga xam ne loolu moom léeg-léeg sax day dugg ci biir bokkaale nag ak yeneen. Waaye sax nag ñàkk xam gu métti daf cee nekk, ndax aaya ji moom la muy wax dafa doy waar lool. Qul naam wa antum daaxiroon, nga xam ne yéefee yi ñoo doon laaj naan ndax bu ñu dee ñun ak sunu baay yu njëkk ya dinañu dekkal. Borom bi tontu leen ne leen, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax leen ne leen waaw waaw, waaye sax day fekk ngeen ànd ak boole ko torox. Léegi ñu jël aaya ju mel noonu di ko bind ne ku ko lekkaale déwén di nga fekkee déwén ak yu mel noonu. Kon ak ay yeneen yu bari yoo xam ne mun naa am nit ñi ñu ngi koy def ci feet bi wala ci bis bi di bisum Ashura wala weer wi di weeru Ashura, te fekk na dara wéru ci. Léegi nag ñu ñëw ci mbir yi nga xam ne am na ci weer wi nekk yu wér. Loolu bi ci njëkk mooy weer wi Yàlla dogal na moo nekk weer wu njëkk ci atum jullit ñi, calendrier musulman yi. Weer wi ci njëkk mooy weeru tamxarit. Ci jamono Umar ibn al-Xataab radiyallahu anhu moo fexe ba waxtaan ak jullit ñi pour jullit ñi mën a am seen calendrier boo xam ne lépp lu ñuy date ci lañ koy date. Ndax xam nga ne bu njëkk arab yi amuñu woon calendrier boo xam ne ci lañ daan date seeni mbir, dañ daan wax rek la xewoon atum nangam, amul fiil ak yu mel noonu, xarbul fijaar ak yu mel noonu. Comme léeg-léeg boo ñëwee ci suñu yenn village yi nga gis mag ñoo xam ne buñ lay wax juddu ay ni dañ naan la diw sàngam ci atum sàngam la juddu, mooy at ma nangam xewee, nga xam ne benn xew-xew la ñuy jël rek natt ci loola. Kon arab yi ñoom itam lu mel noonu lañu amoon, waaye Umar ibn al-Xataab radiyallahu anhu moom moo ñëw pour wax ne nañu fexe wut suñu calendrier bopp. Léegi nag calendrier boobu ñu def mu tàmbalee ci weeru tamxarit. Alxaafis Ibnu Hajar rahimahullah day leeral lu sabab ñu def calendrier bi tàmbalee ci weeru tamxarit, ndax calendrier bi dañ koo date ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru gàmmoo ci la yegg ci Madina. Léegi nag kon lu tax ñu def kii bi kii almuharram? Alxaafis Ibnu Hajar mu ne bayatul aqaba mu ngi amoon ci weeru tabaski, muy jaayante gi nga xam ne waa Lansaar waa Madina jaayante nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mu ñëw Màkk, wala boog mu bàyyee ko Màkk ñëw Madina, jaayante googu moo amoon ci weeru tabaski. Tamxarit bi topp ci tabaski, léegi ci lañ commencé nag jullit ñi di waaj préparer pour génn Màkk pour gàddaay. Mu ne kon waaj giñ doon waaj ci weeru tamxarit moo tax bi ñu indee calendrier bi ñu def ko ci weer wi nga xam ne mooy weeru tamxarit. Kon loolu moom bokk na ci li nga xam ne tamxarit Yàlla subhanahu wa taala def na ko ci, mooy calendrier jullit ñi ci la tàmbalee. Ñaareel bi mooy tamxarit ci boppam jëmmi weer wi am na ay ngëneel. Ngëneel bu njëkk bi mooy ci ashhurul xurum la bokk, muy weer yi nga xam ne dañ leen a wormaal. Borom bi tabaraka wa taala mu ne inna iddata shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum zalika diinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Muy limu weer wi fa Yàlla dee fukk wala 12 ci at mi. Mu ne waaye am na ci ñeent yoo xam ne yu ñu wormaal la. Mu ne ñeent yooyu nag bu leen ci tooñ seen bopp. Waaw, loolu mooy diine Yàlla ji jub ji, ñeent yooyu bu leen ci tooñ seen bopp. Kon ñeent yooyu nga xam ne yu ñu wormaal la, yooyu am na ñu ngëneel ci biir weer yi. Kon tamxarit bokk na ci weer yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weer yooyu ashurul xurum, ba waaji ñëwee ci moom tuub dem diir bu yàgg delsiwaat, mu gis ko xàmmiwu ko, mu ne ko waaye yow, waaji xàmmili ko ba ñu san xàmmi ko, ne ko waaye yow da ngaa soppeeku. Mu ne ko bi ma fi bàyyee ko ba léegi lekk mu bëccëg. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko booy woor dal woor ci ashurul xurum te ngay bàyyi, maanaam bul woor lépp, woor yenn fan yi bàyyi yenn fan yi. Kon loolu day war ne ashurul xurum nit ki mën na caa tànn di ca woor. Kon ashurul xurum tam xarit ci la bokk, kon am na ngëneel googu. Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi al muharram. Mu ne li gën ci koor yi ginnaaw woor weeru koor, maanaam woor weer lëmm, li ci gën gannaaw weeru koor mooy woor weeru tam xarit, woor weeru tam xarit. Wa afdalu salaati ba'da al faridati salaatul layli, li gën ci julli gannaaw julli farata mooy julli guddi. Kon woor weeru tam xarit loolu nekk na loo xam ne moom lu sax la, maanaam tam xarit am na ngëneel googu ne woor weer wi ba mu jeex gannaaw weeru koor mooy li gën. Bu ñëwee itam ci woor ci biir weer wi, am na ci bis yoo xam ne itam woor leen am na ngëneel lu ci nekk, te mooy woor lu mel ni bisub Ashura muy fukkeelu fan. Kon nit ki mun naa woor weer wi lépp, bu ko neexee itam mun naa tànn ay bis woor ko ci ngir ne dafa bëgg woor rek, rawatina ci ashurul xurum, waaye nag mu bañ koy jagleel wenn weer, ndax ashurul xurum Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon waaji na ko da ci woor di dagg, moo tax jagleel ko wenn weer kese bàyyi yeneen yi, loolu moom saxul. Kon nit ki su bëggee woor ci tamxarit mën na caa woor. Waaye ba tey bis bi nga xam ne mooy bisub Ashura, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woor bisub Ashura Dafay kafaara bàkkaaru at mi ko jiitu, dafay kafaara bàkkaaru at mi ko jiitu. Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul gënale benn bis ci kaw moromu bisam wala wenn weer ci kaw moromu weeram lu dul weeru koor. Mu ne waaye itam bis yi lu dul bisu Ashura, bisu Ashura rek la daan gënale ci yeneen bis. Kon bis la boo xam ne am na ay ngëneel. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane na ci nit ki di ci woor, nit ki di ci woor. Ñaareel bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mébétoon na ne at mii di ñëw dina woor bisub juróom-ñeenteel, far mu faatu balaa at mooma di ñëw. Te mooy biñ ko waxee ne ko bis bii di Ashura yahud ak nasaraan dañ koy màggal, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne kon bu ñu fi at mii di ñëw incha allah fekkee danañu woor juróom-ñeent wuuteeg ñoom. Ali ibn Madini rahimahullah day wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci commencement wooteem daf daan wuutee wala daf daan bëgg wuutee ak mushrikoona yi, ñi nga xam ne ñoom amuñu woon cosaanu diina bu bàyyeekoo ci asamaan, waaye ay xërëm la ñuy jaamu. Daf daan bëgg wutee ak ñoom, bu amee lu muy dëppool sax daf koy bëgg dëppool ak chrétiens yi ak juif yi. Waaye nag bi mu demee ba ci mujjanteelu noonu dafa far bëgg wutee ak ñëpp bu mu ànd ak ñoom. Looloo tax biñ demee ba xamal ko ne ko bis bi yahudi dañ koy màggal, mu mujj ne kon moom bu ko fi déwén fekkee dina woor bisub juróom-ñeenteel bi ngir wute ak yahudi. Moo tax ci xadisu Anas yahudi dañ doon wax ne kii daal lépp lu mu gis ñuy def rek dafay bëgg wute ak ñun. Kon looloo tax woor bisub juróom-ñeenteel bi loolu nekk na lu ñu sopp boole ko ak fukkeel bi. Kadaalika yenn ci xadis itam dem na ba boole waale ci fukkeel bi ak benneel bi, fukkeel bi ak benneel bi. Loolu ñëw na ci xadisu Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suumu yawma ashura wa xaalaful yahuda suumu qablahu yawman wa ba'dahu yawman. Donte la xadis bi nag am na ak lottu, am na beneen xadis boo xam ne Ibnu Abbas ci boppam moo wax loolu. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne ku mel ni Ibnul Qayyim su ma juumul daf ne li gën a mat mooy nit ki woor ñetti fan yooyu, mooy Tashua ak Ashura ak Haadi Ashr. Kon bu wooree ñetti fan yooyu nee na mooy li gën a mat. Al imam Ahmad day wax ne bu fekkee ne dafa amoon am lënt ca tàmbalikaayu weer wa, bu wooree ñetti fan yooyu la chaque ne boobaa dana woor Ashura ak Tashua. Kon loolu mooy li nga xam ne bu dee ci wàllu bisu Ashura ak ñaari bis yi ko séq muy fukkeel bi ak benn ak juróom-ñeenteel bi, loolu mooy li ci sax. Kon li gën a mat mooy nit ki woor ñetti bis yi, su ko mënut mën na woor ñaari neuvième bi ak dixième bi, wala mu woor benn bi di Ashura. Yooyu yëpp bu mu ci def nekk na loo xam ne lu sax la. Kon foofu la ñuy jeexalee di wax ne kon tamxarit wala lii di Ashura wala weer wi ci boppam sax, li ci sax mooy loolu ñu wax, mooy woor weer wi lépp, loolu sax na. Mën nga cee tànn ay woor ay fan woor ko, ndax ci ashurul xurum la bokk. Mën nga tànn Ashura ak Tasua woor ko, wala Ashura ak Tasua ak Hadi Ashura, wala nga woor Ashura kese yem ci. Loolu yëpp mun na nekk, waaye loolu rek mooy li ci sax ci ak jaamu Yàlla goo xam ne jagleel nañ ko weer wi moom kese, wala jagleel nañ ko bisub Ashura wala Tasua wala Hadi Ashura. Kon loolu kese mooy li ci sax. Mbooleem leneen luñ ciy def loolu nekkul lu sax. Te ak jaamu Yàlla nag dañ koy jëlee ci roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye kenn du ko def ci rafetlu naa ko. Le imaamu Shaatibi rahimahullahu doon wax ne bidaa bokk na ci li tax mu garaaw mooy ki ko def dafa dëngoo ak sharia, même bu ko waxul ci làmmiñu maqaalam itam wax na ko ci làmmiñu xaalam. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy jàngalekat bu mag bi, jàngale moo ko fi indi woon. Mu ñëw jàngale ba leeral li mu war a leeral lépp. Léegi mu bàyyeekoo fi, nit ñëw indiwaat leneen loo xam ne jàngale wu ko. Léegi laaj bi mooy ndax li nga indi nii ne lii, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant muy dem daf ne amul dara lu leen di jegeloo aljana lu dul ne jàngal naa leen ko, wala lu leen di soriloo safara lu dul ne jàngal naa leen ko. Léegi nag bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee, keneen ñëw indi leneen ni ci diini ji la bokk, Jàpp ne loolu day jegeloo nit ñi aljana wala da leen di soriloo safara wala day maye tiyaaba, loolu day weddi wax gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne amul dara lu leen di jegeloo aljana wala mu leen di soriloo safara lu dul jàngal naa leen ko. Kon loolu da koy weddi. Moo tax bidaa garaaw, parce que da ngay weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte la jubluwoo ko ci nag, waaye day am ci biir mbir yi, ndax noonu lay doxee. Beneen bi mooy al imaamu Shaatibi mu ne ki def bidaa dafa jàpp ne sharia matut, dafa jàpp ne sharia matut, waaye su jàpp ne sharia mat na dana xam ne lu mat soxlawul luñ ciy dolli, waaye lim jàpp ne matul moo tax mu jàpp ne war naa mottali. Waaye nag laaj biñ koy laaj mooy yow lii nga indi ne dafay dugal nit aljana, dafay soruloo nit ñi safara, daf leen di dolli tiyaaba, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ko, ndax jàngale na ko? Bu fekkee xamoon na ko, jàngale na ko, ana fu mu ko xam, ana fu mu ko jàngale, nga génne ko mu leer. Bu fekkee ne amul, nga ne kon jàngaliwu ko woon, waa léegi comme jàngaliwu ko ndax xamoon na ko? Bu fekkee xamoon na ko, kon da koo xam te jàngaliwu ko, kon yaa ngi koy tuumaal ne kon moom li ko Yàlla waxoon na ko balligh ma unzila ilayka, kon defu ko. Kon gis nga bidaa danse yi ci nekk moo garaaw, kon yaa ngi koy tuumaal. Léegi su fekkee da nga ne xamoon na ko, wala bu sax nga ne xamu ko woon, yow léegi naka la nit mën a ñëwee xam ci diini ji lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamut? Naka la nit mën a xamee ci diini ji lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamut? Kon bu dee bu fekkee da nga ne xamu ko woon moom, loolu mooy kon nit mën naa xam ci diini ji lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamut, loolu moom mustahil la, mënut nekk. Bu dee xamoon na ko ndax jàngale na ko, bu dee xamoon na ko jàngale na ko, indiwaat ñu ko. Bu dee jàngalewu ko, kon tuumaal nga ko ne moom am na lu mu xamoon nëbbu ko. Te axlaahuma murrun, bu mu ci moom rek moo gën a wex. Kon foofu la ñuy taxawani. Bidaa dafa nekk mbir mu bona bona bon, nekk itam mbir moo xam ne dafa ñëw di teqale jullit ñi, ndax wala takunanna minal mushrikin minal lazina farraqu diinahum wa kaanu shi'an. Ndax bidaa day tax kenn ku nekk nekk ci say bidaa nekk ci, bu ko defee nit ñi yittewoo seen bidaa yi. Ñu Abdullah Ibnu Abbas ne woon amul menn at muy ñëw lu dul ne nit ñi dinañ sos ay bidaa di rey ay sunna, bidaa yey dund, sunna yee di faatu. Waaw, Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala déggloo diina. Lépp lu jub ci wax ji ci moom la bàyyee ko moom Yàlla, ñu ngi koy ñaan mu defal ñu ko mu sell. Lépp lu ci dëng ci manqué xam-xam ak matadik doomu aadama ak seytaan ak bakkan ci la bàyyi ko, ñu ngi ñaan Yàlla mu jégal ñu njuumte yi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Kon foofu la ñuy jeexalee di wax ne kon tamxarit wala lii di Ashura wala weer wi ci boppam sax, li ci sax mooy loolu ñu wax, mooy woor weer wi lépp, loolu sax na. Mën nga cee tànn ay woor ay fan woor ko, ndax ci ashhurul xurum la bokk. Mën nga tànn Ashura ak Tasu'a woor ko, wala Ashura ak Tasu'a ak Hadi Ashra, wala nga woor Ashura kese yem ci. Loolu yëpp mun na nekk, waaye loolu rek mooy li ci sax ci ak jaamu Yàlla goo xam ne jagleel nañ ko weer wi moom kese, wala jagleel nañ ko bisub Ashura wala Tasu'a wala Hadi Ashra. Kon loolu kese mooy li ci sax. Mbooleem leneen luñ ciy def loolu nekkul lu sax. Te ak jaamu Yàlla nag dañ koy jëlee ci roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye kenn du ko def ci rafetlu naa ko. Le imaamu Shaatibi rahimahullahu doon wax ne bidaa bokk na ci li tax mu garaaw mooy ki ko def dafa dëngoo ak sharia, même bu ko waxul ci làmmiñu maqaalam itam wax na ko ci làmmiñu xaalam. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy jàngalekat bu mag bi, jàngale moo ko fi indi woon. Mu ñëw jàngale ba leeral li mu war a leeral lépp. Léegi mu bàyyeekoo fi, nit ñëw indiwaat leneen loo xam ne jàngale wu ko. Léegi laaj bi mooy ndax li nga indi nii ne lii, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant muy dem daf ne amul dara lu leen di jegeloo aljana lu dul ne jàngal naa leen ko, wala lu leen di soriloo safara lu dul ne jàngal naa leen ko. Léegi nag bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee, keneen ñëw indi leneen ni ci diini ji la bokk, jàpp ne loolu day jegeloo nit ñi aljana wala da leen di soriloo safara wala day maye tiyaaba, loolu day weddi wax gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne amul dara lu leen di jegeloo aljana wala mu leen di soriloo safara lu dul jàngal naa leen ko. Kon loolu da koy weddi. Moo tax bidaa garaaw, parce que da ngay weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte la jubluwoo ko ci nag, waaye day am ci biir mbir yi, ndax noonu lay doxee. Beneen bi mooy al imaamu Shaatibi mu ne ki def bidaa dafa jàpp ne sharia matut, dafa jàpp ne sharia matut, waaye su jàpp ne sharia mat na dana xam ne lu mat soxlawul luñ ciy dolli, waaye lim jàpp ne matul moo tax mu jàpp ne war naa mottali. Waaye nag laaj biñ koy laaj mooy yow lii nga indi Ne dafay dugal nit aljana, dafay soruloo nit ñi safara, daf leen di dolli tiyaaba, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ko, ndax jàngale na ko? Bu fekkee xamoon na ko, jàngale na ko, ana fu mu ko xam, ana fu mu ko jàngale? Nga génne ko mu leer. Bu fekkee ne amul, nga ne kon jàngaliwu ko woon, waa léegi comme jàngaliwu ko, ndax xamoon na ko? Bu fekkee xamoon na ko, kon da koo xam te jàngaliwu ko, kon yaa ngi koy tuumaal ne kon moom li ko Yàlla waxoon na ko balligh ma unzila ilayka, kon defu ko. Kon gis nga bidaa danse yi ci nekk moo garaaw, kon yaa ngi koy tuumaal. Léegi su fekkee da nga ne xamoon na ko, wala bu sax nga ne xamu ko woon, yow léegi naka la nit mën a ñëwee xam ci diine ji lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamul? Naka la nit mën a xamee ci diine ji lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamul? Kon bu dee da bu fekkee da nga ne xamu ko woon moom, loolu mooy kon nit mën naa xam ci diine ji lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamut, loolu moom mustahil la, mënut nekk. Bu dee xamoon na ko, ndax jàngale na ko? Bu dee xamoon na ko, jàngale na ko, indiwaat ñu ko. Bu dee jàngalewu ko, kon tuumaal nga ko ne moom am na lu mu xamoon nëbbu ko. Te axlaahuma murrun, bu mu ci moom rek moo gën a wex. Kon foofu la ñuy taxawani. Bidaa dafa nekk mbir mu bona bona bon, nekk itam mbir moo xam ne dafa ñëw di teqale jullit ñi, ndax wala takunanna minal mushrikin min allazina farraqu diinahum wa kaanu shi'an. Ndax bidaa day tax kenn ku nekk nekk ci say bidaa nekk ci. Bu ko defee nit ñi yittewoo seen bidaa yi. Abdullah Ibn Abbas ne woon amul menn at muy ñëw lu dul ne nit ñi dinañ sos ay bidaa di rey ay sunna, bidaa yey dund, sunna yee di faatu. Waaw, Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala déggloo diina. Lépp lu jub ci wax ji ci moom la bàyyee ko, moom Yàlla ñu ngi koy ñaan mu defal ñu ko mu sell. Lépp lu ci dëng ci manqué xam-xam ak matadi doomu aadama ak seytaan ak bakkan ci la bàyyee ko, ñu ngi ñaan Yàlla mu jégal ñu njuumte yi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Moussa, barakallahu fikum, jazakumullahu xayran ci dars bu am solo boobu. Ñu ñaan borom subhanahu wa taala fay la, Yàlla barkeel sa dund, Yàlla yokk xam-xam bi. Kontaan nañ lool, am na solo, macha Allah. Waaw, xanaa ma ñëw ci benn laaj rek, di laaj ci lii di aada yi nga xamante ne dañ koy faral di def Sénégal, muy lu jëm ci togg cere, ndax loolu dañ koy dugal ci bidaa wala dañ koy jàppee urf rek, dañ koy jàppee ci aada yi? Barakallahu fikum.